Maanaam Pastef mooy parti bi ëpp jàmm ci àdduna. Xale yi Pastef ñooy ñi gën a yaru ci àdduna. Maanaam xoolal Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi mi, baat bu ñaaw bu nekk wax na ko Ousmane Sonko, yemul ci moom de, dem ba ci ay waajuram di wax ne waajuram dafa violé woon. Mësul am benn xale Pastef bu génn xuri ko bant, mësul am kenn ku jéem a jóg ne da koy attaqué ji. Loolu boo gisee li ko waral mooy li ñu wax ne xale yi ñoom seen yoon ci Ousmane Sonko kum doon, seen yoon ci ay waajuram mooy dafa am benn projet bu mu porté, ñoom projet boobu moo leen ñor. Mais Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi li muy def moo gën a garaaw sax li Adji Sarr def. Jiiñ la viol, man jiiñ ma viol moo gën nga naan ma sama waajur dafa violé. Doy na waar la xew.